Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ma bëggoon nag képp koo xam ni ki doomi réew mi ñuy wax Sénégal nga déglu bu baax kàddu yi may wax, te dégloo ko xel bu baax a baax a baax a baax, te boo ci jógee nga xalaat ci bu baax a baax. Le 17 avril 2020, dañoo gis ci internet benn këyit woo xam ni wii décret présidentiel la ñu wax, mooy loo xam ni président de la République moo ko dogal, jël ab dogal. Dogal ba am nay article la ma ca yitteel te xam ne moo leen ca yitteel, xëy na moom laa leen di indil ndax gàttal ko. Wax ni président Conseil économique et social yi nga xam ni yii dañoo mës a jaar ca bërëb ba retraité, dañ leen di jox darajay président Conseil économique et social donte nekkatuñu ko. Loolu la ñuy wax honoraire wala honoraria. Waaye daraja jooju du doon aw tur rek woo xam ne wii foo romb ñu ne la monsieur le président wala madame la présidente. Dañ koy boole ak i jagleel yoo xam ne yii dañ koy jële ci ñàqu baadoolo yi. Koo xam ne kii liggéey na ba retraité ci beneen bërëb, loolu nga xam ne ndombo tànk la buñ ko takkaloon, mu am ca lam cay am, dem ba génn ca pension ba nga xam ni moom la waroon di fayeku, bu dee instituteur masalan wala muy militaire wala lu mu mën a doon, da koy fayeku di ko booleeg lii ma leen di bëgg a wax. Nee na indemnité de représentation, xamuñu sax lu muy tekki, 4,5 millions. Dañ koy jox oto, voiture de fonction, entre parenthèses la def fonction parce que fonction ban la, loolu du fonction bu ànd ak macaron laissez-passer, mooy dañ ko cay tafal loo xam ne lii benn alkaati, benn gendarme, amul benn mbub ku sol tenue ku la naan taxawal wala bul fi jaar, moom lañ ko cay takkal. Wutal ko chauffeur boo xam ne bii day koy fay ci ñaqi baadoolo yi, di ko jox 500 litre essence weer wu nekk, boole kook ku koy sàmm, alkaati wala gendarme, lu mën a xew daañ ko wutal ku koy sàmm. Yii moom la ñuy defal président honoraire Conseil économique et social bi nga xam ni moom liggéeyatu fa. Ba nga xamee ne kayit woowu génn na, cellule de communication président de la République génn le 14 mai weddi loolu, weddi na kayit woowu am na, ne décret bi nga xam ne moo tudd 2020 964 du décret bu wér. Loolu la wax cellule de présidence, maanaam ñay wax ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk wax ja ci présidence de la République, ñoo bindu kayit ñoom it génneewaat ko ne loolu du lu wér, du lu wér. Ñu toog ba fan yi ñëpp gis nañ ko, ñëpp dégg nañ ko, ñu yëg ne loolu sax na léegi dootul ay bind, ay jëf la. Kon waxuma la ñaawaayu jëf ji, réew mi fi mu toll ak jafe-jafe, kooku ñu waroon ko laf na le liggéey na li muy liggéey, na dem fayiku pension, wala sax bu fekkoon am na luñ koy mosal weer, ñu seet lu yenu maanaa ak lu jaadu, ñu jox ko 4,5 million, jox ko oto, jox ko 500 litre carburant par mois, jox ko chauffeur bu ñuy fay, jox ko agent de sécurité bu état bi. Waaye loolu li muy metti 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 metti, fen yi ànd ak loolu moo ko gën a metti, ndax loolu la ñuy wax mensonge d'état. Mbokk yi, déglu leen bu baax li ma wax, ngeen dégluwaat ko te xalaatal ci seen bopp, ngeen seet réew mi ci guddi yu ñu nekk yan guddi la. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.